Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye, sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom. Wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye, dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye, rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye, li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
Na loolu boo ko defee ci sa askan, sa biir su jotee foog ñu wax la ña ngay fay te xamoo leen, ña nga dimbali te yëgoo te gisoo leen, ak ña nga àndal booba ba tey te bàyyi woo leen. Te nit ku ànd ak nit mu tooñ la wala nga tooñ kenn musaa dégg ko. Vous avez la parole.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu képp ku fi teew, di rafetlu ba léegi ñaan yi nga xam ne ñu ngi koy def jëmale ko ci sunu waaj. Lu am importance la, nan ko ñaanal, nan ko ñaanal. Maa ngi jaale njaboot gi, doomam yi nga xam ne moom la fi bàyyi, di jaale yaayi doomam yi, muy soxna Awa Gueye ak soxna Aïcha. Dafa am 3 semaines ma fekk ko fii, mu Mbàkke Junior, mu ne ma bu njaboot gi tas. Loolu moo doon préoccupation. Mu ne sama njaboot bu mu tas mukk. Kon nag yéen, kàddu yooyu nga xam ne seen baay, xam ngeen ne man seen baay la, moo ko waxal, mu ngi ci dëgg, maa ngi ci dëgg. Du ma ko waxal lu mu waxul. Ngeen bokk ndey, bokk baay, rakk topp ma. Loolu la ma Jimi dénk. Jimi nag mënuma wax ci moom, ndax contribution bi nga xamee ni def nañ ko ci wàllu culture, ci wàllu musique, Baaba Maal wax na ko léegi, ci monde bi, Jimi joué na ci rôle bu am importance bu mag a mag a mag. Di ngeen di dégg Jimi Mbaye, parce que ñun ñëpp ku ci nekk tout tànk di nga am koy seen muy sa référence. Mais dama faral di wax ci concert yu mag yi, di leen wax ne que moom de Jimi Mbaye lañ koy dàkkantale, waaye Mamadou la tudd. Référence am moo doon Jimi Hendrix. Xam nga Jimi Hendrix fi mu toll si instrument bi mu yore ak li mu fi bàyyi, nga nokk tout tànk jël ko référence, da nga góorgóorlu. Waaye li nga xamee ne moom moo ci gënoon a doy waar mooy il n'a pas fait comme Jimi Hendrix.
Moom moo doon référence am, mais deful comme moom. Le son de la guitare de Jimmy amul fenn. Benn jaloux mi ngi toog, xam na amul fenn. Yaxya ngi nii toog, amul fenn. C'est une symbiose, recherche intellectuelle. Pédale boobu Papa Ngom wax léegi, ba mu koy am, bëggul woon def waa kese, dafa bëggoon am tous les éléments yi nga xamee ne ko moo koy permettre mu créer quelque chose d'original. Àdduna yëpp nañu taxaw ñu war ma kuy tëgg, kuy jouer guitare comme Jimmy Mbaye, ku am son comme Jimmy Mbaye, parce que guitare boo ko jaaralee si ay pédale, mën nga bañ a xool ki koy def, waaye Jimmy bu jouer da koy xool. Particularité bu ñu fi nekkoon di wax ci Jimmy, fii la ñuy fanaan. La contribution de Jimmy ci Super Étoile ëpp na dayoo. Dem nañ ci ay réew, bu ñu defee concert bu mag, le lendemain Jimmy mooy nekk à la une des journaux. Pan man ci ginnaaw la, tellement la performance. Nit ki moo gën a ti am importance. Jimmy bu ma xoolee sax ma xaw a ñagas, mu ñëw ma sawaay lan la, wala mu ñëw kër ga, wala mu téléphoné mu ne qu'est-ce qu'il y a, lu ma dugg, lu may def, il faisait attention. Et ça, je sais que ça va me manquer. Waxuma ne amuma ko feneen, mais ça va me manquer énormément, énormément. C'est pour cela moo tax ma ni une partie de ce que nous faisons, en tout cas ki ko doon incarné dem na. Yu bari ngi fi nag des, ndax on est dans un monde boo xam ne tout est enregistré. Waaye man perte naa compagnon, perte naa conseil, perte naa xarit, perte naa loolu. Waaye Mbaye ji wax na ko, pexe amul, pexe amul, pexe amoon du dem. Ñu sant Yàlla, ñaanal ko Yàlla, Yàlla xare ko àjjana. Di leen gërëm nag, di leen sant ci ñaan yi du doy. Ñu ñaanal ko Yàlla, Yàlla xare ko àjjana. Ah, Jimmy contribué na de, contribué na lool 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 lool. May gërëm nag yow, boo taxawee man waruma wax, non, man waruma wax. Wax naa la ko biig, wax naa la ko biig, wax naa la man waruma wax. Maa lay sant di la gërëm bu baax. Jërëjëf, jërëjëf.